Tey dafa nekk journée boo xamante ni bu am solo la ci réew mi, muy suur boo xam ni le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa yónnee ci Assemblée nationale une projet de loi boo xam ni dafay dindi ñaari institutions yi nga xamante ni dañuy yàq xaalisu réew mi. Ndax jàpp naa ni ñun ñii nga xamante ni ñoo nekk ci coalition Wallu, intercoalition Wallu Yewwi, c'est une demande sociale woon bi ñuy campagne wax ni bu ñu gamee réew mi dañu ko dindi. 2017 ba fii may wax ak yow, maa ngi Assemblée nationale, musuma wote li nga xam ne mooy budget bi jëm ci ñaari institutions yooyu. Ñun dañuy cohérence li ñuy def. Monsieur le président, man damay ñaawlu yenn taxawaay yi, parce que suñu collègue député Farba Ngom mii indi na fii ay nit sol ko ba mu fees, ñuy wax ñuy tàcc, mu jóg leen tàccu leen, nga bëgg leen génn ñu lànk. Lu tax tey nga def ko tey? Deux fois daa misir, il faut que nga arrêté loolu aussi, parce que fii li ñu ñor mooy réew mi moo ñu ñor. Mais bu fekkente ne da ngeen doon def li nga xam moom ngeen doon def jëf yu ñaaw, ñu jëlee leen fi. Tey jii may wax ak yow ngeen continuer bëgg a jëf jëf yu ñaaw jooju, noonu duñ ko nangu. Ndax tey boo xoolee procès bi, demande sociale la, askan wi ñoo ko soxla, ñoo ko sàkku. 2012 Macky Sall bi muy tas Sénat tàgguwul kenn, te dafa waxoon xaalis bi du ko jël dugal ko fan la ko dugal, ñëw indiwaat ñaari institutions yoo xam amul mu njariñ. Monsieur le président, boo xoolee tey ñaari institutions yi, boo leen calculé ci 12 ans yi, mi ngi nekk 180 milliards francs CFA. Mais 180 milliards francs CFA yooyu, monsieur le ministre, xaj na inondation bu Touba, xaj na si ndoxum neex mu Touba mi war a ñëw, xaj na si maanaam manque d'emploi yi, xaj na si ñi nga xam ñooy wër gaal yi dem, xaj na si ñi nga xam ñooy napp yi. Man na jàpp naa ni lii tey demande sociale la. Yéen bu ngeen ko wotewul, da ngeen a dem, da ngeen a défier le peuple sénégalais. Te yéen peuple bi nag mi ngi toog di xool, mi ngi toog di seetaan, parce que jàpp naa ni jëf ju ñaaw ji ngeen jëf ci 12 at yi passé, tey wur leen a continuer ji jëf ju ñaaw jooju. Ñun tey dañu ko wote parce que plus raison, parce que suñu waxi démb ak suñu jëfi tey war nañoo méngoo, parce que ñun li tax wote woon bis daaw, bis bi lu mel nii moo taxoon. Bu fekkente ni tey askan wi jox nañu président de la République li mu ko jox, na ngeen gëm Yàlla te nangu ko, parce que lu nekk day jeex, seen mbir jeex na, gas yi ifegi thank you. Kon jàpp naa ni monsieur le ministre, monsieur le président, maa ngi dégg sama collègue député yi nag di wax yoo xamante ni dañ ko war a leeral. Projet de loi boo xam ni man mii di wax ak yow déposé naa ko, mu jëm ci loi ngóor jigéen, yéen a ko bloqué. Déposé naa ko le 24 juin, yéen a ko bloqué. Mi ngi ci table président Assemblée nationale. Loi bi nga xamante ni dafay criminaliser ngóor jigéen, benn bokkaak moo ko bloqué, mi ngi ci table président Assemblée nationale. Depuis le 24 juin laa ko déposé woon. Lan moo tax ngeen bëgg ni gouvernement bi na ko déposé waat te ma déposé ko pare? Li gën kay mooy génn leen ko ñu wote ko mu jeex benn yoon, bu fekkee li ngeen di wote dëgg la si yéen. Kon jàpp naa ni loolu amul sens. Monsieur le président, boo xoolee tey jii may wax ak yow, ci suba bi ma xëyee déposé naa projet de loi boo xamante ni day def peine de mort. Loi baa ngi déposé naa, mi si table. Kon jàpp naa ni ñaar yooyu yëpp mi ngi seen kaw table. Bu ñu ko jàllewul yéen noonu sénégalais yi. Kon jàpp naa loolu ay wax la. Man nag, monsieur le président, yéen askanu Sénégal, damaa dégg xale yi Macky Sall yi indi livre blanc, man livre rouge laa indi, mi ngi nii. Le livre rouge, livre rouge yi boo ko xoolee, jëf ju ñaaw ji Macky Sall def 12 at yëpp mi ngi ci livre bi. Dinaa ko publier incha Allah fan yi armata, dinaa si wax ak ñoom. Léegi le livre rouge bi bokk na si le scandale judiciaire, scandale foncier, emprisonnement, torture, assassin, manipulation. Loolu Macky Sall moo ko def ci réew mi. Macky Sall à 2012 ba 2024 jàpp na Cheikh Béthio tëj ci kaso bi, jàpp Karim Meïssa Wade tëj ci kaso bi, jàpp Khalifa Sall tëj ci kaso bi, jàpp Cheikh Abdou Bara Dolly mii wax ak yow tëj ci kaso bi, jàpp Aliou Badara Ndaw bu Kaolack tëj ci kaso bi, jàpp doomu Serigne Mourtala Sëñ Touba tëj ci kaso bi, jàpp Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye tëj ci kaso bi, jàpp Mbaye Touré, jàpp 1600 détenus politiques, rey maanaam 86 personnes Macky Sall rey na leen. Tey jàpp naa ne jëf ju ñaaw jooju yéen ko def. Kon yéen amatu leen sañ-sañ, amatu leen àq, amatu leen yelleef pour wax li nga xamante ne mooy si baatu askan wi. Monsieur le ministre, maa ngi lay yóbban si président de la République. Boo demee neel président de la République, honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly nee na le 12 septembre na tas Assemblée nationale ba pare mu jàpp leen tëj si kaso, parce que loolu ngeen mérito. Yéen a sàcc xaalisu réew mi, yéen a toroxal askan wi, yéen a toroxal kilifa diine yi, yéen a nangu seen passeport diplomatique yi ba pare ngeen bëgg nag dëgg fi toog di toroxalaat askan wi. Loolu duñ ko accepté tey, duñ ko accepté ëllëg. Kon monsieur le ministre, yóbbante la boo xam ne seen demande sociale pour le peuple sénégalais mooy nan tas Assemblée nationale ba pare ñu jàpp leen tëj si kaso bi, parce que ñii waruñu ñoo dox, yéen wurtu leen dox si dëkk bi. Yéen a sàcc xaalisu réew mi, yéen a rey nit ñi. Kon jàpp naa ne tey Ousmane Sonko gàcce nga laam, Bassirou Diomaye Faye gàcce nga laama. Je vous remercie, jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Merci.
La parole est à notre collègue Nicolas Ndiaye, suivi de Abdoulaye Wilane.
Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Messieurs les ministres ak seeni collaborateurs.